Magal Touba 2021, ñi di ko amal ci dëkk bu sell bi di Touba. Fi mu ne nii ñi ngi toll ci diggante Mbàkke ak Touba ci rond-point bi. Tali bi nag mu jëm ba biir Touba, jàpp tali bi ñuy wax 28 dem ci Grande Mosquée. Fidèles yi nag ñi ngi jóge ci gox bu ne, ci dëkk bu ne, ñu dajaloo fii mën a célébrer màggal bi nga xam ne dina am ci dimanche bi. Mu ngi nii comme ni ngeen koy gisee ci image yi, embouteillage bi xat na lool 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 fu mu toll nii, ba tax na ren mën nañoo jàpp ne lu mat 2570 takk der ñoo ñëw ci dëkk bi ngir mën ko sécuriser, taxawu fidèles yi ba ñu mën a def màggalu jàmm. Oto yi ngeen di gis mooy li ñuy wax Mbàkke Touba, daan def navette diggante Touba ak Mbàkke. Njaga Njaay yi jóge fu nekkit surchargé ak bagage yi. Ñu nemmeeku tamit ren pandémie bi nga xam ne mooy Covid 19 teewul màggal ba dana am incha allahu rabbi, te it ñëpp ñi fiy ñëw danañu sàmmonteeg digle yi, maanaam takk masque yi, jël gel yi tamit utiliser ko. Waaye tamit ñi nga xam ne ñooy fidèles yi ñi ngi ñëw fu mu ne nii daanaka tali bi moo jëm jumaa ja ngir mën a ziar. Ñenn dañuy faral di teggi di jaar ci biir koñ yi, waaye li doon seen jafe-jafe rek mooy koñ yi dafa xaw a am ndox, te it bu ñu teggee day doon jafe-jafe pour ñu yegg fi ñu jëm. Fii mooy fi ñuy wax tapis rouge, dend ak fi nga xam ne mooy station Kër Xaadim. Mu doon ñi gis ni tamit jóge ca jumaa ja jaaree ko ci 28 ba dem Mbàkke doon na tamit jafe-jafe. Ñi sapeur pompier la, dañuy évacuer ni évacuation lañ nekk di def, waaye dañu am jafe-jafe ngir mën a jot rond point bi. Fu mu ne nii ngeen koy gis ci image yi, ñi ngi taxaw, kenn ci ñoom sapeur pompier yi moo mujjee wàcc pour ñëw ci rond point bi ngir mën a lijjanti circulation bi, oto yi mën a jàll ndax ñoom ñu mën a jàll. Nga gis ne que ci image yi ba léegi mënut a dem, ndaxte dem bi dikk bi